Loolu nag
Ñoo yóbbu rek bëgg ñoo dimbali.
mun ñoo sant ba
Ndimbal nga ñu taalibe li mu yor
dab li ñu bëgg a wax wala li ne ci suñu xol. Waaye yow sa jëmm ju tedd ji ku ko xool Mbàkke war a dolli ay jéegoom,
ndax boo boolee ñi ne ci àddina ña dem ba dugal nit ñi ca kaw li ko sa borom jox moom rek
ndax lépp tabarkaay la yaa ñu ci fuuxa. Nga jógee jóguñu te tekkee goo sa laxasaay gi. Ku xool mbooloo mii ni mu mel ak dugg bi fii ni mu jafee, Serigne Touba jaral la ko ngir ñu nàmp ci yow ngëm Serigne Touba ak liggéeyal Serigne Touba.
musu ko jox kenn ndax musul xew fenn, moom rek la xew. Day ak mbaaxam bëgg loolu nag sant ba li mu yor li ñu xol.
Mënuñu laa fay, man de mënuma laa fay. Serigne bi rek laay wër, moom laa bëgg, te def naa ni ma mel moom la ñëpp mel.
Waaye yow sa jëmm ju tedd ji ku ko xool Mbàkke war a dolle jéegoom ndax lépp tabarkaay la yaa ñu taw jógee jóguñu fekke goo sa laxasaay.
Te jàppale nga ci, dimbali nga ñu. Nga la Mbàkke bu ñu ba jàppale ñu. Ak kat liggéey bi kat Mbàkke, taalibe yëpp nee nañu nga nefi rek, ànd ak ñun rek, dimbali ñu ci kàttanu suñu boroom.
Ku xool mbooloo mii ni mu mel ak dugub
Mbàkke ñoo ngi koy yelwaan sëriñ bi, di la ko yelwaan it, nga xam ne ñi yow dara yitteelu la, dara yitteelu la lu dul sëñ Touba.
ci yow Sëriñ Tuuba ak liggéeyal Sëriñ Tuuba mënuñu laa fay, man de mënuma laay.
Gam-gamle woo ko kenn ci ñu jëkk ñeeg ñu mujj ñi.
Sëriñ bi rek laay wër, moom laa bëgg.
Gisoo kenn koo xam ne kii mën nga koo weccoo Sëriñ Touba.
Ñëpp mel
Loolu nag Mbàkke moom la la nit ñi faye,
te jàppale nga ci, dimbali nga ñu.
ndax yow
Nga la bu ñu bàyyi
xam nga, ndax sëriñ bi du ku nekk a koy toog ci jotaayam bi. Waaye nii ñu la xamee, ba ñu fi ñëwagul it ñi ñu jiitu woon nee nañu nii lañ la xamee.
taalibe yëpp Mbàkke ñoo ngi koy yalwaan sëriñ bi,
Bëgg sëriñ bi ne ci sëriñ bi rek moo tax yow rek ñu mën a yóbbu ak sa njaboot gu tedd gii nga àndal, ñuy say rakk. Ñu bëgg Mbàkke nga dimbali ñu, ñoo ngi la koy yelwaan, di ko yelwaan Sëriñ Touba.
dara yitteelu la lu dul Sëriñ Tuuba.
Dimbali ñu rek ànd ak ñun, ndax looloo des ci liggéey bi.
Ko kenn ñu ji ñu kenn ko ci loolu Mbàkke
Nga la Mbàkke buñ lay gis dañuy gën a sawar, buñ lay gis dañuy gën a pasteefu, buñ lay gis dootuñu gis dara lu dul liggéeyal Sëriñ Touba. Te yow foofu rek nga ne nañ ànd rek ngay wax liggéeyal Sëriñ Touba rek, nañ ci ne bu dara tegu ci suuf, ñuy dem ba ca kanam.
moo tax yow rek ñu mën a yóbbu sa njaboot gu tedd gi àndal
Moo tax sa naal yu naal yi yu rëy yi nga naal ko Mbàkke, yàlla na nga ko yeggale, yàlla na nga ko yeggale ci sa sago te ñu ànd ko ak sama addiye ji nag maa la ko jox ci sa liggéey yu baax yi nga nekkee.
ñu bëgg Mbàkke nga dimbali ñu, ñoo ngi la ko yalwaan di ko yalwaan Sëriñ Tuuba. Dimbali ñu rek ànd ak ñun ndax looloo des ci liggéey bi. Nga la Mbàkke buñ lay gis dañuy gën a sawar, buñ lay gis dañuy gën a pasteefu, buñ lay gis dootuñu gis dara lu dul liggéeyal Sëriñ Tuuba.
Bariwut, xeeb naa ko, ndax dama doon sant ci ubbite ga, ma ni damay santaat tey ñaan nga ñëwaat Mbàkke ma santati, dimbali ma ngir jëmi Sëriñ Touba ak mbaaxug yonent bi nga dellu siwaat nekk fi rek.
Te foofu rek nga ne nañ ànd rek ngay wax liggéeyal Sëriñ Tuuba rek, nañ ci ne bu dara tegu ci suuf, ñuy dem ba ca kanam.
Ñeenti walis yi bu ci ne 200 million la def ak 50, muy 1 milliard.
Moo tax sa naal yu naal yi yu rëy yi nga naal ko Mbàkke, yàlla na ko yeggale, yàlla na ko yeggale ci sa sago te ñu ànd ko ak dimbali ñu rek.
Maa la ko siyaaree te di ko xeeb, xeeb ko lool.
Sama addiye ji nag maa la ko jox ci sa liggéey yu baax yi nga nekkee.
Bëgg nga rek nga dimbali ma, boo dellu seetee sama borom dimbali ma ba ma man lu ko ëpp.
Bariwut, xeeb naa ko ndax dama doon sant ci ubbi tëgga ma ni damay sant.
Mu nekkoon kàddu.